Waaw, li nga ma waxoon réglé naa yëpp. 800 000 nga ma waxoon, 1 800 000. Waaw, léegi dinaa la ko defal 2 millions. Comme ça léegi 1 800 000 yi mooy li nga ma waxoon, après 200 000 yi nga jéem a xool loo ci réglé say soxla yu ndaw. Non, man yow laa am, wax naa la bu may liggéey yaa tax. Li ma lay dénk rek na nga gën a góorgóorlu rek, gën a fonkaat sa njàng daal. Aw ma kenn ci àdduna, tey loo soxla rek loolu laa lay defal. Mais kontaan nga? Ok, waaw, mais nuyul ma ñëpp, nuyul ma ñëpp, xam naa ci kanam dinañ déggante. Ok, balaa may tëdd, non, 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 balaa may tëdd dinaa la ko yónnee bu soobee Yàlla. Dam su ma génnee léegi rek après déposé la ko, dégg nga? Ok, merci.
Waaw, lekkal rek.
Mu ci dara.
Waaw, lekkal rek, da ngay forcer.
Sonn naa.
Naa nga sa garab yi fan la indi ma, fan la nekk ma indil la ko.
Mar, garab yi jeex na.
Jeex? Yaay, yow waroo toog te doo naan garab, lu tax waxoo ma ko?
Man dama la bañ a sonal rek.
Non, non, mais yaa nga wax ma ko rek ba dem test si xool nan laa koy liggéeyantee. Mais yow waroo toog te doo naan sa médicament.
Jeex na depuis barki démb.
Yaa dama ko waroon wax.
Léegi kay lu ñuy def leen rek la. Dimbali ma nga dem ci sa nijaay. Nga ne ko sama yaay sonn na trop.
Yaay, mënuma la bañal dara, mais sama nijaay moom du ma fa dem.
Eh, Omar.
Yii yaay.
Maa xooloo ni ma mel.
Yaay, lépp dëgg la, mais yaay, sama nijaay daf may toroxal. Yow xam nga jikkoom, su ma demee xam nga lan laa fay jëlee.
Waaw.
Bàyyi rek ma jéem a dem xool lu may dem lijjantee, mais sama kër nijaay moom mi def moom mënul tax ma dem fa, bañu ma la dara nag.
Omar, li nga wax yépp dëgg la, waaye soo demee wax ko ni nga mel, xëy na xolu doomu ndey bi dina ñëw, dina am su boobaa ci man yërmande.
Yaay, sama nijaay amul yërmande ci kenn. Yow xam nga loolu.
Sonn naa de.
Te man gis la nga sonn nii, loolu man saamu. Waaw, man mënuma la bañal dara, léegi dinaa fa dem.
Demal te nga ñëw.
Dinaa fa dem. Maa ngi fay dem léegi te ñëw. Su ma ñëwee nga continuer nga forcer nga naan, dégg nga? Di nga ma defaral loolu.
Sama diamant noir bi daal temps yi neexut a jot, dama lay woo duma la jot, dama lay message doo ma répondre. Lu xew kanam?
Dara xewul. Lan la, lan nga may doyee?
Non, juste pour ñu doxantu jël air genre.
Mbay, yow kañ ngay am fulla ci sa bopp? Mbay, yow man nee naa la man temps bii man awma ko. Yow suñu kër man maa fa nekk ak sama yaay. Liggéey bi mi ngi fa toog di ma xaar, ma war a raxas, war a bale, war a fóot, leneen ak leneen war ma. Nga may woo ci ñàkk fayda yi. Yow lan la, lan mooy sa problème, Mbay?
Mais yow lan nga bëgg? Kanaa man ak yow nekkatuñ di génn ba léegi, amatuñu relation wala lan la?
Dañuy génn man ak yow dafa am fu muy yem. Mbay, doy na. Xam nga lu ma bëgg? Su nekkee mbëggeel bi ngay woote ci yow dëgg la, nga yónni sa ay parents ñu ñëw suñu kër ñaan si ma, ma sëyal la te Yàlla rek tax. Bu fekkee mën nga ko nga wax ma, bu dee mënoo ko nga wax ma. Man temps bii nii awma ko, nekkuma fi di taxawaalu di farantu jëmale bu kenn xamul.
Mais yow kan moo la wax man pare naa?
Pareego?
Non, même pas. Man pareeguma, maa ngi ci ay formation di sama jàng.
Boo paree nga fekk ma suñu ko, ndax man awma jot taxawaalu ci mbedd bi.
Mais bee foo jëm?
Umar, nit dafa war a am jom, am fulla, am fayda, jéem a def sa bopp bi, dem liggéey ñàkk jëriñoo. Mais góor goo xam ne fu ñu la fekk rek yaa ngi tàllal loxo, Loolu du yow jëf góor. Yow amoo jom war ñëw te tonton sama yaay dafa feebar, dafa sonn, dama bëggoon nga dimbale ko. Soo demee nga ne sa yaay dimbalewu ma ko, jur na doom ju ko mën a dimbale. Xool ni nga toll, mais yow lépp dañ la koy defal. Ponkal mu toll ni yow war nga mën a liggéey loo fajee sa yaay. Yow laa nga jàng jàpp ne dañ la yore lekk, dañ lay jox nga naan, yëre sax dañ la koy jox, mais yow lan ngay liggéey? Lan mooy sa njëriñ ci àdduna bi? Sa yaay mënuma ko dimbale. Ah, c'est comprend. Kon da ngeen gis ma génn banque, ngeen yaakaar ne xaalis ba ma retiré pour yéen la. Bu ngeen yaakaaree pour yéen la, da ngeen di dee. Gis nga 2 millions yi ma retiré, ana laa ko yónnee Belgique. Ndax man lu ma am sama doom yeeg sama soxnaa ma ko gën a laa, nekkuma fi di dimbale kenn. Gis nga ñetti ñu walaakaana, ku leen bëgg a dimbale yaay leen di ñeenteel, te yow walaakaana nga, sa yaay walaakaana la, kon du ma leen dimbale nag ñetteel leen. Xam nga lu ma la wax, jógal, eh jógal ci biti, ñàkk nga fayda trop. Gis nga boo doon dem, soo xëyee dem marché di jàmb karam ñu lay fay 100, soo ko dajalee da nga faj sa yaay. Man nekkuma fi pour di dimbale yaayu kenn.
Yow lu xew? Foo jógee sa waaxu mooy bi?
Dara xewul.
Dara xew? Dara xew na kay. Lan la? Waxal ak man, lan la?
Du dara.
Dara la kay. Ku xool sa kanam gi xam ne dara la.
Yaay du kenn yaay ku dul mbay. Yaay mbay sonal ma rek, sànq moom laa doon waxal. Te xam nga kër gi man ak yow kese ñoo fi nekk. Liggéey bi yëpp man maa koy def parce que man la war. Mais mënuma chaque instant mbay di ma woo naa ñëw seen kër guddi, naa ñëw seen kër bëccëg. Man nee naa ko su fekkee daf maa bëgg na yónnee ay kilifaam mu ñaan si ma ñu may ma ko ma sëyal ko te Yàlla rek tax. Mais lambar lambar guddi, lambar lambar bëccëg di seeti góor moom, loolu moom mënuma ko moom.
Yaasin, fi ma tegoon sa tànk ba tey teggiwuloo ko, mais ñaar laa lay xamal. Gis nga góor ñi ñoom ñëpp a yem. Suñu xasee xam li nga woddoo dañ na laa fi ñukk na yàq bu naqari seeti sa moroom. Gis nga fulla, fayda, dignité ak personnalité, jigéen moo koy sàkkul boppam.
Kii de li nga ko tontu sax dafa neex. Nga xam ne ponkal mu ne léegi war a dem liggéey taxaw ñëw naan nijaay sama yaay dafa feebar. Lu ko teree dem liggéeyi ji dimbali ndayam.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Yaa am nga lu doy.
Ba pare loo ci xamul, ah, dama génn ci banque bi mooy 2 millions yi ma doon retiré pour yónnee ko Anna. Mais damaa yëg ci toog rek mu ñëw.
Ñii xaalis da leen di xeeñ kon ay dëmm. Xaalis moo leen di xeeñ. Dafa xeeñtu xaalis bi. Waaye li nga ko tontoo baax, li mu war a def defu ju ko, liggéey ji la war a def.
C'est ça.
Waaye ñëw taxaw lu xew ñu ne nijaay, lu xew ñu ne nijaay.
Nii non.
Moom.
Mais nag yaakaar naa ne li ma ko xam nga yàgg na fi ñëw ma koy toroxal. Mais bii paa li ma ko wax non, bu amee jom dootu fi teg tànkam.
Yow kon xamoo ñii de.
Non.
Ñii gàcce gi cuub ñee da leen baxa. Ñii gàcce bi cuub ñee palmaanu leen de. Loolu de nga ko wax bu subaa dina ñëwaat laa la wax. Waxaat la beneen soxla bu gën a piir.
Xam nga wolof, c'est vrai, lu mu wax rek dëgg la. Bokk ndey ak baay, bokk néeg fanaan la rek.
Wallaay.
Ku xëy da ngay dem sa yoon. Souvent damay jaaxle ci mbokk banque yoon ponkal mu toll ni may ma te xoolal ni mu toll moom, bu demoon ci làmb ji sax am benn contrat mën na fa gagner dara.
Dama ne li mu tàmm dafa yomb. Parce que bu ñëwee tontoo jox ma papa, jox ma yaay, jox ma. Dëkkee lan baraada ba lal ba bol ba dus ba.
Yaay, waxoon naa la lii yëpp. Sama nijaay bu mu fa demee amul lu ma waxul. Expliqué naa ko sa kaa ne ko garab yi dafa jeex te sama yaay dafa sonn, mais mu ñëg rek déggul dara, gisul dara. Nee ma carrément mënuñu dimbali parce que xaalis bu mu yor daf koy yónnee aana pour mu fay jàngam. Wax naa ko nag lu ne, mu toroxal ma, dàq ma. Man xam naa sama jikko nijaay amul yërmande, mais mënuma la woon bañal dara. Te garab yi sax dafa cherul, 20 000 francs, te yor na xaalis de, mais iñaane na génnee 20 000 francs sax jox ma ko pour sa garab. Naa ma jéem a jóg après xool nan laay def.
Yaay. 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 Yaay.
Ah, sama góor, lu xew tey nga ñëw nii calme nii? Li du dëgg, am na lu xew de.
Eh, pourtant dara xewul, sérieux.
Am na lu xew, yow mosoo noppee nii, yow rek jàmm ci yow la fekk mbaax. Fii boo fi ñëwaan kaf bi ree bi, tey nga ñëw noppi nii, am na lu xew, man xam naa la bu baax.
C'est vrai, parce que dama doon jotee ak Yacine moo tax.
Lan nga war a jotee ak Yacine?
Waaw, xam nga jigéen ñi ñoom ak seeni caprice. Dem naa seen kër, mu takkal ma pot, takk ma takk ma budul jeex, doo sax comprendre.
Ah, defal attention, xale bu jigéen bu naan la takk ma takk ma, am na lu mu bëgg. Yeboon nag même loo ko bëgg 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 nga def attention, xale jigéen léegi yii seen cas moom dafa xaw a doy waar. Man ak sama moroom ñun ñëpp a yem.
Non, même pas. Pourtant moom sax melul noonu. Ndax du tricher, lépp lu mu la wax rek moo nekk ci moom.
Ah, comme que du tricher te lu mu la wax looloo nekk ci moom, doo ko takk benn yoon nga noppal.
Non, pareeguma, franchement pareeguma, parce que maa ngi def sama formation déjà, pareeguma. Su ma ko takkee fu ma koy dugal?
Licencié daal bëgg nga ko, moom bëgg na la. Ay formation yooyu yëpp, gis nga jigéen bu la bëggee du xool sa alal, du xool sa dara, day jéem a toog ci yow rek muñ, même boo ko doon dugal ci baraak sax da ciy dugg parce que bëgg na la.
Daawda seena bu dee feebaram bi da cee noppaliku sax, dafa sonnoon nag ndeysaan.
Mais noonu la ah, affaire yi moom àdduna moom dee moom ku am na yenn situation boo ciy dund vraiment nga dee moom noppalu moo gën.
Billaay.
Vraiment Seynabou moom dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla xaral ci na.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, et puis la vie continue, ah, ñu dund suñu dund, ñu ñaanal ko moom fa mu nekk.
Yow da nga am classe sax de gi de, gisaatuma la fa ba ñu suulee rek nga romb dem sa yoon.
Ah, mais la fay def boo suulee ba pare kañ nekk fa ci ay détails, man xëjuma ci ay détails.
Billaay.
Comme àdduna bi moom du tee bu Seynabou dee mu continuer, montre bi nga takk sax dañ koy tekki, mais nga dem doxi say activité, def nga li nga war a def, mais loo fay toog di dugg ci ay détails.
Leen de xam naa ko fa coow nga fa bàyyeeg mbamba gi sa nag ba nga yeew foofu. Eh, dangaa dem coow lu rëy am fa, ñu naan nag bi nag bi maa leen nag ci biir nag yi kese la nag.
Pourtant nag bi de Yàlla mi ñu tam dama ko xeeb, benn wecce rek laa ko jëndee ah.
Wecce?
700 000.
Lan?
Yàlla mi nag bi dama ko xeeb parce que 700 000 laa ko jëndee. Dama noonu naa ko jëndee mais Wecc wallaay wecce laa ko jëndee.
Nag boobu nag boobu weccet la. Ah, sa nag bari mu ngay coow moom. Pënd ba de fa laa ko ba te wureegut.
Yow it.
Mais c'est la vie.
Sama yaay kat xam nga ne du ca puuca te bu ca naree paake ba ko.
Ça.
Yow it ni mu toll dina dem dafa yóbbu ay nag yu ndaw.
Ah, toj na fa de.
Weccel la de.
Te ju léegi yi de xolal. L'essentiel bi daal def na ko, rob nañu, jóg na dem.
En tout cas Jeex na.
La fa des puukare baa fa des.
Omar moom war naa wuti liggéey te bàyyi formation mi ak yi muy def, parce que yi muy def dara amu ci importance, ay formation yu kenn xamul. Nday jëlee na ba formation yi dem wuti liggéey mooy dëgg ci moom.
Il est temps daal. Il est
Comme yaayam dem na, su gisatul ku ko dimbalee dina jéem a góorgóorlu parce que balaa nga naan naam ne fa.
Lépp yow la. Waaye anamu tey jeex na. Jeex na fi mu toll nii, leen doo nga fi des. Formation yi muy def yow yépp lay ba dellu dem wuti liggéey ni ay moromam, du gone, magum jëmm la.
Waaye yaa booy, yow woo naa la sa téléphone muy sonné sonné ba sonn, mun maa fexe ba jot la.
Bi may génn ci kër gi dama doon daw sax daanaka.
Daw.
Bi may dem xaw ma kaw laa jaar, xaw ma suuf, ndax sa tante Ayta moo ma woolu woon ne ma Pape Sare daal la Xujja Faal taxaw rek ne na ko may baat.
May baat yaay?
Waaw.
Loolu moom teel na di. Yow même pas 3 mois sax. Ah man de waaru naa. Mais nag yaay loolu dafa mel ni dafa xew ci jamono ji. Xale jigéen léegi loolu rek lañuy waxtaanee. Gis nga démb sama xarit bi fii ñëw Adama, bi ma demee seen kër ñuy waxtaan ci jàmm ak salaam de, mu naan man waaye yow Yaasin, yow lan ngay xaar? Yow fi mu toll nii dafa jot, munoo am jëkkër nga dem sëy nga indi sa yaay ndaw ba àddina bi yépp xam ne yow mi am nga ndaw, ñu laabaan la ba laabaan la fu dara nekkul, nga ñaan sa jëkkër baat. Su ko defee nga mën a tax ci sëba yu gudd yi di yore ay iPhone, ah ay oto yu tooy di la wàcc seen buntu kër. Man loolu dinaa ko def. Ma ne ko nag Adama na njëkk tey na mujj tey nga may waxati waxu ñàkk fayda yi, ndax man sama yaay yareew ma loolu. Loolu moom
Kooku nga yaakaar ne sa xarit la. Yow dangaa namm cheveux bu gudd, yow dangaa namm lenn. Lenn laa lay xamal, gis nga suñu askan wii ku ci xasa sëy tas, doo wàccee séet, doo raame séet. Man de xaw ma léegi ñun ban Sénégal lañ nekk.
kenn da koo xam.
Mais Anna, da nga ma mën a répondre yow ci li ma la laaj. Mais yow nan ngay jógee Belgique ci seen vacances jotul?
Waaw papa, yow lan la? Yow lan moo xew boobu ba léegi yaa ngi may questionné wala li ma ñëw moo la neexul?
Non mais yow soo demee booy ñëw boobu ba léegi maa ngi jokkoo ak yow, mais nga wax ma ne da ngay ñëw. Bu démb jokkoo nañ may waxoo ma dara, sa yaay moo mujj expliqué.
Waaw mais xam nga ak situation bi fi nit ñi toll tamit dañu nekk en vacances, ma ne naa profité wu rek ñëw seet si leen. Wala li ma fi ñëw lan la, daf la neexul?
Non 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 non, xoolal maa fii defal ndànk. Man sa ñàkk sa ñëw fii du lu ma naqari, mais dama bëgg booy ñëw nga jokkoo ak man di waxtaan ak man. Su ma la déggalee def la ngay sama soppe di sama xarit di sama doom, mais dama bëgg ñuy déggoo, doom dafa war a déggoo ak papaam.
Waaw loolu yëpp dëgg la, mais dama la bëggoon defal benn surprise moo tax, te dama xamul sama yaay lan la ciy wax moom tamit.
Ah bébé nag waxoo ma ne ma danga koy nëbb sa papa.
Waaw mais voilà.
Boo ma waxoon ne ma surprise nga koy def duma ko wax sa papa yow tamit.
Xoolal bul defati loolu nag. Waaw man yaay sama xarit, bëgguma lu la naqari, mais réel tuuti nag bàyyil bii ah.
Calme-toi nag yow tamit, da la ko bëggoon defal surprise rek.
Papa yow da nga bëri problème léegi.
Waaw mais jeex na. Waaw mais réel tuuti. Non non non, xoolal mais bu bëgguma ngay benn nag réel tuuti nag yow tamit ah.
Daal yéen ñaar duma dugg seen diggante.
Ah boo ci duggee def ci de, boo ci duggee def ci de.
Eh duma ci dugg.
Waaw lu leer laa la wax, lu leer laa la wax,
Duma ci dugg, da ngeen di wax sax lu ma dul yëg.
Eh waaw man waxuma loolu, li may xeeñ lan la?
moom sama xarit la.
Ma sa palaa.
Maafe.
Waaw maafe bu am jom laa xëy fajar ba ko jóg.
Ah waaye itam gan dañ koy teral jugal. Ay
Yow
Ba nga nee ma dangay ñëw
yaay ah
xam nga yow maafe nga bëgg,
laa bëgg maafe bi.
waaw waaw loolu moom am na.
ci mën nga ko doonee. Xoolal diw bi na tëmb.
Voilà, monsieur Sy, comme vous le savez aussi bien que moi, ça fait 6 mois que fayoo école. 6 mois dafa bëri, c'est presque moitié année bi. Donc je suis désolé, mais mënatuñ la bàyyi ngay continuer di def cours. Foog nga arrêté di ñëw école ba keroog ngay mën fay. C'est bon?
Bon, monsieur le directeur, actuellement, je traverse des moments très difficiles, vu que je viens de perdre ma maman et celle qui me soutenait pour payer mes frais scolaires. Donc, du coup, je vous demande de me donner un peu de temps pour que je puisse régler la situation.
Monsieur Sy, mais même nous, on traverse des moments très difficiles. 6 mois fayoo école, mënuñ la fi bàyyi, te école bi du ñun kese ñoo ko moom. Donc mënuñu la bàyyi sa moroom yépp di fay te yow doo fay. Mënuñu la defal faveur boobu yow kese. Donc ce qu'on va faire, da ngay dem nga jéem a xool ci sa mbokk yi, peut-être dina am kenn ku la mën a fayal. Mais je suis vraiment désolé, mais mënuñu la bàyyi ci école bi. Je suis vraiment désolé.
Même un peu de compréhension, monsieur le directeur.
Même pas. Je suis désolé. Tu peux disposer.
D'accord, merci.
Allez, bye.
Boîte vocale. Ok. C'est moi, Anna. Je t'appelle et ça sonne dans le vide. Je veux que tu saches une chose. Je serai bientôt de retour pour me venger, fils de pute.
Soxla woon.
Vas-y,
En privé.
Waaye ndaw Samba.
Omar, Boo amee soxla booy wax, wax ko.
En privé.
Gis nga kii toog nii, sa tante bi, même bu fi nekkuloon, soo ñëwee waxtaan ak man dinaa ko wax. Man ak moom duñ ñaar, benn lañ. Lépp lu yendu ci man day fanaan ci moom. Bu dee da nga am soxla, wax ko, moo gën quoi.
Tonton, ëmp la woon ne que yow sama yaay yéen a bokk ndey ak baay, te moom rek laa amoon, moom ma doon jàppale ci lépp, te instant bi gisatuma ko. Donc gannaaw Yàlla, yow rek laa yaakaar pour nga jàppale ma sama jàng bi, ndax ça fait 6 mois mi ngi nii fayu ma, dàkk nañ ma école, xamatuma fan laa jëm, ma réer carrément. Donc man sama xamatuma fu ma jëm.
Kon
Yow laa yaakaar pour nga jàppale ma sama jàng bi, ndax réer naa trop instant bi, parce que man sama formation bi moom laa am, si laa yaakaar pour réussir, te bés bu ma réussiree say bët du mës a xonk, te dinaa la jàppale ci lépp incha allah.
Non, c'est vrai Omar, maa ngi door a comprendre li tax Yàlla du la dénk. Mais yow da nga soxor, ah si, yow da nga soxor. Yow amoo leneen looy xalaat pour man ma ñàkk ba sonn, yow nga réussir pour mën ma dimbale.
Moo ma jaaxal di.
Yow loolu ngay xalaat sa àdduna. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Bu yeboo nga gën a góorgóorlu. Gis nga man mii dimbaliwuma la dara. Bu dee sa formation bi dem nga ne ba mënatoo réussir, nga bàyyi ko, nga dem yenu ji, dem syndicat di yenu. Gis nga liggéey benn baaxu, benn bonu ci. Sàcc sax boo ko tàmbee bu mu réussir, nga gëm ko, mën nga ci réussir. Di toog fii di lewetal kanam naan ay sama yaay nekk feek gannaaw Yàlla. Yow wax nga ko bopp, wax nga ko ca départ, nga wax sa wax, ñëpp yaakaar Yàlla, yow yaakaaroo kenn ku dul ay nit. Mais yaa tooñ sa bopp. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Man am ma temps pour dimbale kenn. Ma lay wax billaahi wallaahi, li ma lay wax nii, yow xam nga ne man du ma waxantu. Billaahi, gis nga ba de sama kër, fetel lay génne rey la, dama la koy jam nga dee, parce que yow ku ñàkk jom. Eh, jógal, jógal.
Bul yëkkat sa tension.
Non, jógal ci biti.
Bul yëkkat sa tension si kii xam nga ne du am dara ndax ko kii.
waaye kii dafa ñàkk fayda. Waaye xoolal Non, kii moo ñàkk jom.
Yow lan laa la waxoon? Nee woon naa la ki ñii gàcce gi jóg ñooy baxawu leen. Waxuma la ko woon fii ne la dina dellusiwaat.
Non, lenn rek lay regretter sama àdduna, li tax Yàlla boole ma ak genre nit ñi.
Xanaa gëm nga samay wax léegi.
Non, c'est grave ça.
Kii de xam nga ne ku ko xool ak déchiré yi, kii jaay taar la. Kii du am dara ndax jaay taar la.
Yaay, man daal suma sañoon ba mu yónniti foofu, ndax sama tonton dafa mel ni def ñu bañ.
Astafurlah.
Ndax yaay, tey nu ma toroxalee tey dama sax ruus.
Omar, bul génneeti kàddu yooyu mukk sa gémmiñ.
Yaay, sama tonton bëgguñu de.
Déedéet, bul waxati loolu.
Ndax nee na nañu bàyyi ñaan, ndax moom lu mu yor sax doy ko ba di si dimbale jàmburu Yàlla.
Astafurlah.
Ba pare toroxal ma.
Omar, sa tonton moo wax loolu?
Moo ko wax de.
Kon de sa tonton réer na, ndax su demee ba ma bokk ak moom benn deret, mu di ma jaawaleeg jàmbur. Sa tonton xàmmeetuma ko. Wante nag bëgg naa nga def leen sa xel, mooy sa tonton bonul benn yoon. Dafa fekk ne kay jigéen ju bon rekk moo yàq xelam.
Bëgg ko féewaleeg ay deretam. Lii moo waral sa changement wu nijaay, waaye bonul benn yoon.
Yaay daal su ma sañoon ñu xool ni ñuy def, mais foofu moom bu mu fa tëggaat sama tànk, ndax gor bu nekk gor nga tamit.
Li nga wax dëgg gu wér la, waaye nag ñàkk pexe pexe la, te man it awma fi kenn ku dul moom. Looloo tax saa yu ma jaaxlee yónni la ci moom.
Ay Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Mais naka tànk bi mi ngi tane?
Ah, tànk bi kay tanewul dara, day metti rek. Tey moom dafa xëy di metti.
Day metti ba léegi?
Waaw, sonal na ma lool sax. Omar.
Waaw yaay.
Omar, sa nijaay moo bon dëgg-dëgg. Omar, war naa dem ci sa nijaay wax ko sama soxla, mu may ñàkkal fayda, may wax mu may toroxal ci kanamu jabaram, ndax loolu waree fam la.
Yaay, yow mi yaa ko def. Nee naa la sama nijaay baaxul, santul Yàlla. Loo fay demee?
Omar, jaaxle moo tax ma dem fa, jaaxle moo tax ma dem ci sa nijaay, ndax fii amuma ku ko ëpp benn yoon. Kon su ma ko waxee sama soxla war na ma koo fajal, mais di ma tuutal ci kanamu jabaram, jabaram di ree, di ma saboote, di def lu ko neex. Te sa nijaay dafa umpale leen lépp lu mu am tey jii Yàlla ak man la. Da doon jàng, may jàng, ma bàyyi sama njàng pour jàppale ko. Clémentine jaay naa ko jam ñaajo ba Dakar, naana jaay naa ko, lépp lu jaaykat di jaay jaay naa ko Omar ngir jàppale sa nijaay. Tey amul lu may fayee lu dul lii. Ba ci keroog biñ ko waree embauché, 2000 francs yi mu paase man maa ko jox. Tey xoolul loolu, gisul loolu, waaye banaa ko te dootuma ko jege benn yoon. Dina xam ne man mii la ko sekkal.
Yaay, am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur.
Omar, lan la looy def fii?
Waaw, damay féexlu rek tata.
Da ngay féexlu? Xoolal sa tànk yi ni mu mel, xoolal li nga mel. Omar, lan la?
Dara.
Du dara. Jógal, jógal. Kañ dem kër gi. Omar, tey ni ma la gisee neexuma dara. Bi ma la gisee sama yaram dafa daw. Xoolal ni nga froissé nii, ak yow nga xamante ne dañ la xamoon ci sañse, nga galanterie mën a sañse, tey yaa ngi froissé nii, kenn xamul looy nuroo. Lan la lu xew? Ba jàmm la?
Dara xewul tata.
Omar, sa jikko yaay yooyu bëgguma ko de. Li ko dal nii tey nëbbu rek moo ko ko yóbbee. Lan la lu xew? Waxal ak man.
Dara xewul.
Est-ce que yaa ngi seen kër?
Non, nekkatuma suñu kër.
Ii.
Parce que borom kër gi dafa nangu kër gi ndax ay weer mi ngi nii fay ñu location. 3 fan a ngi nii ci mbedd bi lay fanaan.
Ci mbedd mi ngay fanaan? Omar, mere naa la de. Nga dem sa kër xarit yi di fa fanaan.
Tata, sama ngor may ma may dem ci kenn di ko diis samay problème, ndax dañ lay xamal duñ la fajal wala ëllëg ñoom ñu xasee la ko, te xam ñu Yàllaay tegee nattu.
Omar, kër gi nga gis man ak Yacine rek ñoo fi nekk, te ni ma juree Yacine noonu laa la juree. Soo amulee foo nekk nga ñëw fii ci kër gi. Est-ce que yaa ngi jàngi sax yow kon?
Dégg naa jàngi de.
Ii.
Ndax 6 mois mi ngi nii fayuma. Tey rek dañ ma dàq école.
Dàq école?
Waaw.
Tu as bien dormi?
Nelaw naa bu baax kay.
Ok. Merci. Waaw, non, dama la doon seet si rek.
Dëgg la kay.
Baax na.
Damaa bëggoon ñu waxtaan en tant que yaay ak doom. Umpale woon ne bijoux yi maa ko moom, te Omar dañ ko dàq école. Léegi nag ma bëggoon jaay ko, jox ko ko mu fay ci école am, faj ci soxlaam. Wala ci loolu laay sa xalaat.
Yaay, def nga lu rafet, ndax yow yaa ma doon wax naan gor sañul denc lenn moroomu goram di torox, mu war ko koo mën a jox te joxu ko ko. Lii nag boo ko defee danga koo def fi nga ko war a def. Waaye am naa lu ma metti lool, ndax xawma woon ne Omar mi ngi dund lu metti bañ koy dàq seen école.
Man xamoon naa sa réponse, dama la doon testé rek. Omar nag day xale, ndax maa yaayam la woon fii ci koñ bi, mu metti woon lool. Gisuma ndey, gisuma baay, du 2 kilo ceebam, du liitaru dëwliñam. Façon soxla bu ma mës a am rek yaayam fajal na ma ko. Kon tey du nekk ci dëgg, ma nekk fii doomam di am soxla, ma war koo mën a faj te duma ko faj. Man xamoon naa sa réponse, dama la doon laaj rek, mais xamoon naa ne su ma la waxee lii nga may wax. Omar, gis nga lii ngay gis, boîte à bijoux la, man maa ko moom, maa ko liggéey, ñaq ko mu lew ma doom, ma bëggoon ko teg sa loxo nga jaay ko dem faj sa soxla, fay sa njàng.
Tata, lii moom mënuma ko jël, ndax duma seetaan nga jël bijou yi nga xam ne danga ko soxla di ko sol nga ma koy jox.
Omar, yow sama doom nga, te su doon doom ju ma jur, situation yi nga toll mu toll ci, duma denc mukk or bi ñu di ko dàq. Dangaa fekkewul lu bari nag, ndax maag sa yaay fii ci koñ bi metti woon na lool ci man, mu taxaw ma façon taxaw bu ne, ba bi may matu ci Yaasin, papaam yoru dërëm pikini, moo wàññi 10,000 teg ci sama loxo. Kon tey duma seetaan mukk doomam di am problème may denc lii, te alal fajul dee, gàcce lay faj. Lii nii du dara sama digganteeg yow. Am maa bëgg nga jóg ñu ànd ci bijoutier bi nga jaay ko ko dem fay ci sa ñàng, loo ci bëgg a faj rek nga faj ko ci.
Non.
Jàmm.
Non, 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 non.
Daouda, gaaw lu xew?
Non, non.
Lu xew?
Anna, est-ce que mën naa am explication ci lii?
Papa, mooy li nga gis, qui cherche trouve.
Non, sama kër Sida. Non, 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 mënul nekk. Sida.
Sida ci sama biir kër, sama doom. Laa ilaha illallah, li du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg. Sama ndey fu ma jëm?
Sama biir kër. Laa ilaaha illallah.
Wuy sama ndey, du dëgg.
Papa, il faut que ma wax la dëgg tey.
Oui.
Gis nga xaalis bi nga ma mës di yónnee yëpp mësul nekk pour jàng.
Ay man sama tànk yi damm na. Wuy sida.
Dafa am sama benn copain tubaab bu ma nekkaloon. Tey lu ma naqari sama àdduna moo ma ko yóbbee. Dafa nekkoon ci ay situation yu précaire, ma ko doon dimbalee xaalis boobu. Amul leen lu may fayee lu dul wàll ma doomu jàngoro sida.
Wuy, du dëgg. Du dëgg, du dëgg, du dëgg.
Waa papa.
Sida ci sama biir kër. Laa ilaaha illallah. Wuy, ay man yàqu naa di. Sida ci sama biir kër.
Ah, enfin. Fu leen duggoon depuis boobu ba léegi maa ngi di xaar.
Waa yow kontaan nga de, lu xew?
Yéen rek laa doon xaar.
Ah.
Waaw. Devinel. Ah, day yàgg. Am naa liggéey.
Ii.
Gis nga li Yàlla di def.
Bàyyi tooñ.
Am naa liggéey. Yow bu yow damay caaxaan nii. Waaw yow mama munu instant munu ma toog, munu ma taxaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Lii rek laa bëggoon.
Mais nag lépp yow la.
I.
Lépp yow la. Vraiment.
Omar, du man de, Yàlla suñu boroom la. Lu mu dogal ci jaamam bi ala kulli alin da koy am. Te nag bul fàtte ne liggéeyu ndey añub doom. Alhamdulilahi rabbil alamin, kontaan naa tey ba mu
Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Non, lii da nga ko war a féete de.
Ah Omar, vraiment
neex.
Merci. Merci waaye merci.
félicitations, félicitations.
Ii dañ koy féete nañ dem.
La rappelé yow ñoo far. Jigéen jigéenu jàmbur.
Waaye yow kii du góor Yaasin. Ëpp na. Ki loo ne?
Ça va?
Dama naa la de. Waa ana Yaasin?
Tranquille.
Ëpp na.
Non, bàyyi loolu nag, kooku tourné naa page am yàgg na.
Kon baax na. Yaasin nag bàyyi na lu baax.
Déggal,
Yow rek ci xale bu góor bu coofe pare kenn du yow def boo nii xale jigéen di la wër mën a sañse. Xoolal li nga def nii rek ëpp na.
déggal muy tooñ.
Def nga sa tout bleu, sa bleu noir.
Bàyyil tooñ waaye.
Kenn nekku fi nii.
Non, actuellement moom franchement kenn nekku fi.
Ko doon waxal téléphone kon?
C'est mon ami.
Yow mii am na ku fi ne danga may nëbbu.
Mais boobu léegi yaa ngi wax genre lan nga namm ci li ngay wax quand même.
Man daal wax naa li may wax mais daal bugguma keneen ñëw.
Maintenant sax comprendre naa yow.
Oui.
Bonjour.
Bonjour, ça va?
Sëñ bi, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
C'est monsieur Ndiaye?
Oui, c'est monsieur Ndiaye.
Au fait, c'est monsieur Guèye, huissier de justice.
Looy def sama kër?
Dama ñëwoon pour xamal ne dans 3 mois da nga war a génn kër gi.
Mais monsieur Guèye, non, yow da nga dof wala lan moo la dal? Ñëw sama kër, man la monsieur Guèye, dama dans 3 mois.
Du yaay monsieur Daouda Ndiaye?
Mais man maay monsieur Daouda Ndiaye.
En fait, da nga leb xaalis banque ba boobu ba léegi fayegoo ko.
Man maa leb xaalis banque?
Bien sûr.
Ok. Fat Bintou, Fat Bintou.
Naam nijaay. Nijaay.
Ak sama kayitu kër.
Kayitu kër.
Waaw.
Marchandise yi ma jëndoon.
Eh, ak sama kayitu kër nga xool, laajuma la marchandise, kayitu kër laa la laaj.
Nijaay ma. Waa déglu ma expliqué la.
Monsieur Ndiaye. Ok, merci. Laajuma la marchandise, kayitu kër laa la laaj. Sama kayitu kër anamu?
Waa taxaw ma expliqué la. Que marchandise yi ma jëndoon lebal ko ñoom Mari Ndiaye ak ñoom Aïda, ñoom ba léegi fayuñu ma, yépp a dékk.
Kon man danga ma fen.
Mukk ci àdduna.
Pourtant dama am ci yow confiance, nga laaj ma kayitu kër, ma yëkkati ko jox la, nga ne da ngay leb dem banque pour leb xaalis. Bi ma la laajee lan nga ma wax? Fay naa ko bu jël, récupéré naa kayitu kër gi, du loolu nga ma wax? Kon man nga bëgg a toroxal yow, man nga bëgg a toroxal.
Damaa juum nijaay, damaa juum.
Yàlla bind na kuy dee, mais bind na ñoo xam ne du leen kenn du leen toroxal. Man nga bëgg a toroxal yow, yaay torox nag.
Mukk ci àdduna. Nijaay bul wax loolu ay nijaay.
Noo xoolal, xoolal bu ma kontaan, xoolal bu ma yëngal.
Nijaay ay ay ay.
Waaw, léegi nee ko dinaa ko rappeler.
Mu fi jógee incha allah, dégg nga. Ok, jaajëf.
Omar.
Waaw Yacine.
Am na ku lay seet de.
Ah bon, kan la?
Mu ngi ci biti, nee na sa tata la.
Sama tata?
Waaw.
Ah, nekk mu yegg si.
Omar.
Ah, ça va?
Ci loo nekk?
Bismillah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Ça va bien?
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Gëj nañu gisee.
Yàgg na de.
Yàgg na trop. Ça va?
Sant Yàlla bu baax.
Ci loo nekk?
Ça va.
Dégg naa am nga liggéey, Omar.
Sant Yàlla rek.
Kontaan naa ci yow de. Ça va, ci loo nekk?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Olof Jaay di nee na lu waay reen di sa loxo lay naaj. Dama ko yéene sax ñëw sa nijaay de fi mu toll nii sonn gi mu sonn aka sonn. Jabar ji daal jël kayitu kër gi dem tay la ko banque, ñu jox ko xaalis mu dem Dubaay jënd ay marchandise, li ci des mu ciy noos da ci cakkaayu. Waaye daal fi mu toll nii Omar, sa nijaay sonn na trop te soxla na dimbal, sonn na trop.
Omar, dama la bëgg a dénk ay kàddu ngir ëllëg su ma fi jógee. Omar, sama feebar bii ma dal, xam naa ni àdduna dootul neex ba ma jóg.
Yow doo bàyyi li ngay wax.
Omar, bëgg naa bis bu ma fi jógee lépp loo ma yéene woon nanga ko yéene sa nijaay. Jàppal ma ko te nga sàmmal ma ko. Lépp loo am bokk ko ak moom. Bul xool mukk lu sa nijaay am, ndaxte sama yaay daf ma ko dénkoon.
Yaay, bàyyi li ngay wax. Waxu feebar bi laa bëgg nga jël teg ko fële te xam ne incha allah yaay kiy jug. Yaay, di nga jug de.
Omar, gëmatuma ko.
Yaay, bàyyi li ngay wax.
Feebar bu dul dellu ginnaaw mukk.
Ba lépp Yàlla la. Yaay, da nga sonn ci man, da nga sonn ci man depuis xale. Lu ne dégg nga ko ngir sama jàng bi. Dugal nga ma école bu baax. Donc yaay, lii war mooy ma réussir. Naa mënuma la fay sax, mais ma jéem la fay. Ma dégg nga lu ne ngir sama jàng bi. Yaay, di nga jug de.
Amatuma ci yaakaar. Omar, defal li ma la wax rekk. Bul fàtte mukk ne maag sa nijaay ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, dégg naa la.
Dénk naa la ko.
Gis nga, man waxu jàmbur sama yoon newu ci, ndax yarewuñ ma loolu. Bàyyil waxu jàmbur. Te en plus yow, bu ñu nekkee ci moment yi difficile, est-ce que dañ la gis? Xam nga gisuñu la. Demoo sama tonton nekk mu jàppale ñu, lu dul duñu xas ak duñu dingat. Te lu ma gën a metti mooy sama dëju yaay nga ñëw def say pose xef, def say pose ongle, maquillé wu mel ni kuy dem xew, te xamoo ne que dee buntu bu ne lay fëgg, Yàlla na yéex. Gis nga nag, sama tonton mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Xëy na yow mi mu bokkal baay yaa ko yéene loolu, mais man yéenewuma ko, man mii di jarbaatam. Te lii nattu la rek, Yàlla incha allah da koy teggil.
Doo baal jot li ma saag bi.
Yaa gën a jege defe naa.
Yaa ko gën a jege. Dama bëggoon ñu waxtaan tey, ndax ba ma commencé liggéey yàgg na yàggul, te mun naa ne gannaaw Yàlla lii yëpp yow la, ndax yaa ma soutenir, xam nga, jàppale ma ci moment yi difficile yi, nga jël li nga gën a li nga xam ne moom nga gënoon fonk, te ndax ñëpp xam ne jigéen waree xaritam, nga jël ko jox ma ko, ma jaay ko pour àggali samay études ba Yàlla def tey lu mu def. Donc man aw ma sa fay. Leneen li mooy tata jëndal naa la kër,
Ii.
ndax xam naa fi ñu nekk nii danga ko loué, te louage dafa metti.
Omar, li nga wax neex na de, kër. Waaye man Omar, sama warugar laa def, ndax sa yaay sama wóllëre la, te situation yi nga toll su fa sama doom toll woon, li ma def rek laay def, parce que yow sama doom nga, ndax sa yaay sama wóllëre la woon. Teguma la ko woon de, wax dëgg Yàlla kontaan naa de. Waaye Omar, ba nga fi commencé liggéey ak léegi mën nga fi jënd kër.
Waaw, xam nga waa banque dafa am kër bu ñu doon jaay, te dañ koy def genre prêt. Léegi moom laa jënd, mais dam leen jox avance. Léegi nag dañ koy retirer nànk-nànk sama salaire sans pour autant man ma yëg ko. Noonu la fa demee quoi.
Ah, dama lay ñaanal rek nga gën a yokku rek ba yëg ko, waaye ma lay firndeelaat ne la sama warugar rek laa def, li ma def moo ma war, wàccu ma benn yoon.
Ah maman, am na lu desaat de. Su ma sañoon daal nga may ma Yacine mi ma def ko sama soxna.
Ii Omar, teggil sa loxo, yaa ngi koy furuj faraj.
Non, sama yaram a tàng.
Ah, moo taxit. Waaye nag man damaa nekk yaay joo xamante ne duma tànnal sama doom boroom kër. Yaasin a ngi nii toog, yaa ngi nii toog, su ko bëggee léegi ci moom lay des.
Yaay, nga baal ma de, waaye nag yaay, xanaa xamoo ne Omar mi gor la, te booy sëy sëy la gor, ndax gor rek la Yàlla soxla. Fii mu toll nii bari na ay moromam yoo xam ne buñ fi tollee nii mu doxalee nii xalaatuñ ko sax. Te tey na nga xam ne moom mii buntu kër gu mu fëgg ne soxna laa bëgg, ñu ne ko duggal. Kon nag yaay, na nga xam ne Omar maa ko bëgg piir, nag ma ko may ma dem sëyal ko, te Yàlla rek tax ndax gor la.
Ii.
Bonsoir.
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 Ça, c'est mon cousin, non?
Oui, bien sûr.
Ça va?
Ça va bien?
Bien.
Cool.
Monsieur Daouda Ndiaye lañ soxla woon.
Papa. Papa. Kaay wuyu, am na ñu lay seet.
Monsieur Ndiaye, ça va?
Ça va, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Mais yow, qu'est-ce qu'il y a? Mais kii Omar la. Mais Omar, yow lan la, lan mooy sa problème yow? Mais yow da nga yor feebaru ñàkk jom. Ñaata yoon laa la génnee sama kër? Omar, lii laay war a toll ngir Yàlla mënoo génne sama kër. Génne sama kër. Xam nga lu la may sens? Gan yi ma am bu taxuloon na gan yi ma am fetal laa lay dóor nga dee ci biti. Génnal sama kër.
Père.
Génnal.
Père, dafa ndànk.
Lan la?
Kii ñoo ànd te kër gi moom moo ko jënd.
Xam nga man yow da nga am problème mental. Yow ñëw nga fi di ma wax waxu ñàkk fayda, tey nga ñëwaat fi naan ma ñoo ànd kër gi moo ko jënd. Gis nga kii sama jarbaat la, xam naa li mën ak li mënul. Kii mënul jënd sax dara nga naan ma kër.
Père, kii xaw ma ne sax sa jarbaat la, mais kër gi moom mooy borom.
Kon kii moo jënd kër gi.
Waaw.
Kon Omar, yow li nga doon ñëw ci kër gi yëpp ma lay dàq, kon pexe mii nga ma yéene woon pour man ma torox. D'accord, mais dina la wóor ne man mënoo ma toroxal. Guerre bi nag mu ngi door a tàmbali.
Bu yeboo nga def loolu sa bopp bi.
Tonton, avant tout dama lay jéggulu ndax xamoo ne que kër gi lañ ma jaay. Ba ma ñëwee ba ci porte bi laa xam ne kër gi lañ ma jaay. Te tonton, man xalaatuma la toroxal ci àddina, ndax su ma toroxalee dafa mel ni man sama bopp laa ko def. Te sama yaay balaa muy sàngu suuf dafa ma dénk lu rëy ne carrément bés boo tekkee ci àddina jàppale sa tonton, dimbali ko, suturaal ko. Donc su ma ko deful fu mu tëdd du fa tàlli, te man sama conscience du tranquille. Te tonton, billaahi wallaahi wa tallaahi, kër gi du may kii di fi dëkk, sama ngor mayuma ko. Am sa kayitu kër.
Eh, yow fan nga jëm?
Waaye bébé, damay dallu ji ci biir.
Dallu? Yow dallu jeex na ci yow, du yaay dallu ci kër gi. Xaw ma kan, mais yow kër gi moom dootoo ci dallu.
Nijaay, lu ma def?
Fat Bintou, yow yaa bon. Fat Bintou, yaa yées. Fat Bintou, problème bu ma mos a am ci àdduna yow yaa ma ko teg. Gis nga kii yaayam amul teraanga ju ma jiwul, amul lu baax luy sequl man ak moom. Yow nga waroon ñëw jël pusa di ñaw, mais nga yor sa lay set fexe ba tàkkale ma ak sama jarbaat. Wax ju ñaaw ju ne nga tax ma wax ko sama jarbaat wala mu def ko. Tey yaa ngi tax ma am gàcce ci kanamam. Nga yaakaar na nag toroxal boobu yow nga ma toroxal, jël sama kayitu kër dem tayle ko ba li yëpp dal ma. Su daluloon ci moom wala keneen jënd ko, kon tey man nan lay def? Kon damay ñàkk sama kër. Waxoon naa la ca départ, Yàlla bind na ñuy dee, mais am na ñoo xam ne Yàlla du leen toroxal ba ilaa yawmi diin. Nga yaakaar ne nag yow da nga am jàmm. Yow lépp lu ma dal yow ak say doom ji ma ko teg. Kii xaalis bu ma am moom laa ko yónnee ay millions, yaakaar ci moom ay diplôme, amoo dara loo may def lu di ma indil feebaru sida. Fii nag man maay borom bés ni ki tey yow ak moom ci kër gi mukk fase naa la te du benn du ñaar juróom-ñaari yoon.
Lan? Ay nijaay ay ay nijaay ëpp na.
Eh, bu ma ne nijaay ah eh bàyyi ma.
Ay waay nijaay bul ay bul def nijaay.
Eh xoolal, eh xoolal, nan nga bàyyi ah xoolal, nan nga bàyyi de, nan nga bàyyi de.